Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu suwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanime TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi de dafa jëm ci jëmm ji ngeen gis ci photo bi ñuy wax ne Sëñ As Jonn la tudd. Man yaakaar naa ne bi ma gëjee def ci moom émission léegi, bi ma ko xoolee léegi weer rek ci la toll. Ba may def émission ci moom it, taxaw seetlu boobu dama jooy ndax mbégte, ndax li muy def muy xasida yi mu doon jàng, da ko jàng ba sama xol mënatuma ko téye, mënuma téye samay rangoñ, ma jooy. Jooyoo nag jooyu mbégte la, jooyu bànneex la. Xabaar bii ma dégg ci moom it, bi ma ko déggee la ma njëkk a def mooy jooy. Jooy ñaari jooy yi nag wuute na, bee jooyu mbégte la, bi jooyu bànneex la, jooyu bëgg lu baax ak jooyu bañ lu bon. Ñaari jooy yi rek moo ma dal. Bi mujj bi nag dëgg-dëgg wax naa ba tàyyi ne ñi nu teg ci taabal ji ñëpp ne mbir mii ci lañ leen di toppe muy mbirum góor jigéen, man mësuma koo dëggal. Ñaar tax na dëggaluma ko. Benn bi, sama diine daf maa wax ne nga dem ba am preuve bu leer, loolu awma ko. Li nga xam ne mooy sunu àtteem réew dalay wax ne la feeg àtte wunu nit, dañ koo tuumaal, dañ koo taqal, waaye mbir moomu dañ ko ci setal. Kenn du wax ne mbir moomu moom la. Moo tax loolu maa ngi wéetal sama làmmañ, di wéetal sama xel ak sama xol ak sama xel ne kenn mënul tax ba ma ne diw sàngam, diw sàngam nangam la borom ñaari tur, ndax xam naa la ci nekk ci bàkkaar, xam naa la ci nekk ci àtteb àdduna. Kon nag duma ko jiiñ kenn. Doonte ki ni wax ne moom la, moom ci boppam bu taxawoon ne moom laa, man nangam laa, borom ñaari tur laa, duma ko gëm, duma ko dëggal. Ndax li tax duma ko dëggal mooy ba lenn te awma ci lu leer. Wax ji ma wo jiinu ma wax ndax dëgg la wala du dëgg, loolu dama koy nattable. Kii ma ko wax, lan moo tax ma war koo mën a gëm? Ndax mën naa tax bi may wax lii mën naa am dëgg la, waaye man awma preuve bu leer ba xam ne dëgg la. Moom moo wax rek. Bi muy wax ndax ànd na ak sagoom, ndax li muy wax moo ko tey? Yooyu yëpp ay laaj la yoo xamante ni ginnaaw xaw ma nag, man li may dencalu rek mooy duma ko jiiñ kenn. Waaye nag tudd gii ñu koy tudd di tudd mbir mi de metti na ñu bare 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 ci julliti Yàlla yi, metti na ñu bare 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 ci tur yi, ci murit yi. Ndax kii de dëgg Yàlla séentu wun woon ci moom rek ak baax, waaye kuy baaxale leen séentu ci moom. Séentu wun ne moom daa baax, waaye kuy baaxale leen séentu ci moom. Kon suñ demee ba mbir mii nga xam ne mbir mu doyadi la, mbir mu suufe la, mbir la mu Yàlla bañ, ñu tudd ko ci, mën na noo bañ a dëggal, waaye mën na noo bañ a weddi. Ndax àdduna fi mu toll ci mbon ak ci yàqute, yaakaar naa am na woykat bu fi waxoon ne amul aji amul aas, ñëppay loola nag nan ko firee ak na ko nit ñi dégg woon mooy kon daal kenn muccut ci mbirum bon. Waaye nag du noonu, am na ñu mucc ci mbon, am na ñu mucc ci ak.